Tànge suñu Kër FM, seen mbokk la El Hadj Malick Sall, ñu koy wax Imam Sall, mooy ñëwaat ak yéen ci bisu àjjuma ci jotaay diine bi ñu faral di amal. Di leen nuyu yéen ñëpp, ci ki gën a kaw ci jur bi, groupe bi, ki ci gën a mage waaye ki ci gën a ndawe, góor jigéen ñëpp. Jël nuyoo boobu nag di ko teg ci loxo président Abdoulaye Fall, ñaan Yàlla mu sàmm ko, Yàlla aar ko. Baax na, bu ko defee incha Allah ama xarit ñëw ngeen ci jotaayu diine incha Allah. Ana asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatu. Ginnaaw bi ñu sant borom bi Yàlla subhanahu wa taala, ñi julli ci gën di mbind Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Alhamdulilah, su waxtaanu tey bi am mimbar ñu bëgg ko def ci li nga xam ne mooy azina wa adraruhu wa uqubatahu, lu jëm ci li nga xamante ni mooy njaalo, musiba yi nga xamante ne loraange yi nga xamante ni moo ci nekk, ak duma mbugal yi nga xam moom la ci borom bi subhanahu wa taala tege. Borom bi Yàlla subhanahu wa taala moo ñu wax naan: wala taqrabu zina innahu kaana faxishatan wa saa sabila. Yàlla moo ñu tere bu leen jege, bu leen jege la wax li nga xamante ni mooy njaalo, ngir kat moom nekk na ñaawteef gu rëy te yoonu amee doom wala bànneex wu ñaaw la boo xam borom Yàlla subhanahu wa taala la koy tere. Loolu nag sabab bi tax ñu tànn ko mooy ñu ñëpp ni ñu xamee, déggee ko ci télévision yi, réseaux sociaux yi, te moo di lan loolu nga xam ne moom lañuy tuddee naan Saint-Valentin, muy lan aidul xubb, ñu tuddee ko fête des amoureux, fête boo xamante ne ni pour ñi nga xam ne ñoo bëggante ñoo ko war a feetu. Loolu nag ñun en tant que ay jullit ñu war cee def taxaw seetlu, ndax ñëpp ñoo xam dañoo bëggante rek dañuy daal di fësal li nga xamante ne mooy seen mbëggeel ba tax ñu koy feetu. Li lislaam di wax mooy déedéet, mooy déedéet, mooy déedéet. Waaye li ñuy njëkk a àddu sax mooy ci turu feet gi. Feet gi nañ xam ne lislaam bu feet jibee rek dafay daal di concerne lu wàllu lislaam. Te xam ngeen ci lislaam li mu considéré feet mooy ñaar, muy tabaski ak korité. Ba tax na kon mbokk yi, feet googu ñuy wax te ñun ñëpp xam nañ ne li mu poussé mooy jeunesse bi ci ñoo xamante ne nii am nañu coro, waaye ñi nga xam ne am nañ ku ñuy génnal, ñu fësal seen génn, manifesté ko ci loo xamante ne nii dëppoowul ak li nga xamante ne mooy li lislaam wax. Te xam ngeen cosaan la ci 270 mu nekk ca fin wu troisième siècle ci la Valentin moomu fépp woon ngir ñi nga xam si ñoo leen jiitu woon ci Romain doon leen imposé pour ñu bañ di maye sëy, comme moom ab ci église, nit ki église la woon, ngir xeex ñiy def pour ñu mën ci am ñu bari ñu dem. Ci sabab yooyu ci la ne moom du ko nangu, il faut mu continuer di maye te sëy yi ci secret, ci suuf. Ginnaaw gi nañ ko feeñal ci kaw loolu, ci nañ ko fitnaal, ci lañ wax ne ba mujj ko rey. Loolu nag ñi nga xamante ni ñoo doon célibataire, loolu metti leen, tax ñu ko doon feetu, tax ñu ko doon feetu. Loolu dem dem ba suñu jamonoy tey, loolu ñu continuer nit ñi di ko def. Waaye nañ xam ne loolu comme ci beneen diine la soqi ko bu dul lislaam, xam ngeen loolu du lu nekk loo xam si lislaam di gërëm la, di ci encourager ay nit, ngir yonent bi alayhi salaam doon wax na xaalifuhum, xaalifuhum, wuute leen ak ñoom, ku wuute leen ak ñoom kan yox di mu ne su ma la wax su du ñooñu ñan la, kon dañu war a wuuteeg ñoom ci seeni feet, seeni doxalin, seen lépp. Ba tax na léegi li ñuy fesal mooy rouge noir, rouge noir, rouge noir. Loolu képp koo xam man dama part man barki démb am naa yére bu rouge bordeaux ak tubéy bu noir, dama dem ba di ko sol, may dégg waxi Saint-Valentin, ma ne ko fa tegg. Waaw, parce que sinon rek yow mi nga xamante ne ni diine moo la ñor, soo génne sol ko wala nit ñi di seen mubasharatan la shakka ci seen xel ci loolu lay dem, ci ne yow yaa nga bokk ci ñiy màggal li nga xamante mooy Saint-Valentin. Te ëpp naa màggal, ëpp naa màggal.
Ngir loo xam Yàlla gërëmul, Yonent bi alayhi salaam gërëmul, ab jullit war ko màggal. Te mbokki jullit yi, comme niñ ko xamee, lislaam moom dafa bëgg li nga xamante ni mooy góor ak jigéen seen ñuy sorewoo, góor ak jigéen ñuy sorewoo. Mag ñi liñ ko doon misaale mooy sawara ak caas. Ñu ne sawara ak caas moom sorewoo rek. Suñu mag mu baax doon taalif benn way, mu ne na ngeen sorewoo, sorele li nga xamante ne nii mooy nokk ko jigéen góor ñi ak nokk ko jigéen ñi. Mu ne loolu de waxi wax yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, kon yooyu yëpp di éviter li nga xamante ni mooy daje góor ak jigéen fekk duñu ay nekkuñu si li nga xamante ni mooy néegu sëy. Waaye jamonoy tey nag dem nañ ba loolu ñu bëgg ko banaliser, bay gis yenn coow li fi ñëwoon ci temps yi passé, te mooy di lan ñu bëgg a jàngal suñu doom yi ci mooy lan éducation sexuelle, dugal ci biir école yi, tàmbale ko à bas âge 5 ans 6 ans. Xam nga loolu musiba mënu koo raw, musiba mënu koo raw, musiba mënu koo raw loolu. Waaw, xale dafa am lu mu war a xam ak lu mu warta xam. Waaw, lu jëm ci wàllu woowu nag kenn ci lislaam kenn du ko xamal xale, déedéet. Kooku liberté xale moom ci lislaam loolu àggu ci, parce que nag da koy yàq, da koy yàqal li nga xam si mooy àddunaam. Te xale yi nga xam ne ñoom dëgër nañ bopp ba jéem ko découvrir, di ko jéem ko xam, gis nañu ni ñu yàqee li nga xam si mooy seen àdduna. Kon lislaam loolu du ko seetaan mukk, ni lan jëf ju ñaaw la, jëf ju rafetul la. Ngir li nga xam si ne mooy njaaloo, comme ni ñu ko waxee mbokk jullit ñi, dafa nekk loo xam ne ni lu rëy la, lu garaaw la ci lislaam. Ba tax na comme ni ñu ko xamee, borom Yàlla subhaanahu wa taala mooy wax fële ci suratu Furqaan, baada auzu billahi min ashaytaani rajim, wallazina laa yad'uuna maa Allahi ilahan axar wala yaqtuluuna annafsa allati xarama allah illa bilxaqi wala yaznuun. Mu teg ci lan: wa man yafal zalika yalqa athaama. Yàlla mu ne bokk na ci ñi nga xam ne samay jaam nañ, nga xam ne dañ moo déggal, di topp samay ndigal, bàyyi samay tere, ñoom de du ñu woo, du ñu jaamu keneen ku dul Yàlla di ko booleeg Yàlla, déedéet. Du ñu jaamu keneen di ko boole ki nga xam si mooy Yàlla, maanaam du ñu bokkaale ak Yàlla ak kenn. Waaw, waaye nag kazalika du ñu rey bakkan boo xam si Yàlla dafa xaraamal ñu rey ko. Waaw, du ñu rey bakkan boo xam Yàlla dafa xaraamal ne buñ ko rey. Waaw, lu dul rek ci dëgg lislaam nañ koy rey, te loolu boobaa comme niñ ko xamee état mooy reylu, waaye du nit ku nekk rek moo ne nit ki ci misaal moom kat mi ngi nekk koo xam si ni am na soxna wala am na jëkkër ba pare mu njaaloo, lislaam moo ko reylu, kon dama koy rey. Déedéet, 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 mbir yu demee noonu loolu état mooy jël boobu responsabilité. Kon Yàlla mu ne sama jaam yi dëgg ñi ma déggal, di yëgg sama ndigal, bàyyi samay tere, ñoom ne duñu jàmm, duñu bokkaale ak kenn wala ak lenn, waaye duñu rey bakkan boo xam Yàlla daf ko araamal lu duñ ci dëgg. Waaye nag Yàlla lim ci teg moo di lan? Wala yaznuun, duñu njaaloo. Xoolal ñaari Yàlla njiit yi ni mu graawee, te mooy lan? Bokkaale ak Yàlla. Ñaare mooy lan? Rey bakkan. Yàlla ñettee la ko lan? Duñu njaaloo. Kon njaaloo crime la, lu garaaw garaaw la ci Yàlla. Yàlla nag mu ne képp koo xam def na loolu dajeeg li nga xam si maga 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 mag, ngir la lim def mooy garaaw. Ah, mu ne kon loolu day rëy na yonent bi alayhi salaatu salaam. Mu ne mën a ko waat ana ban ginnaaw boobu mooy bi bu bokk ci bàkkaar yi mag yi. Mu ne ko nga rey sa doom ngir lan? Ragal mu bokk yow li nga xam si ni mooy li ngay lekk. Tiitloo nit ñi, ah yow boo leen fi amee doom yu bari doo leen am loolu leen dundalee, nangam nangam. Yooyu kalaam faarix, kalaam waxi ku daan si saret la. Wërsëgu Yàllaa ko yor, wërsëgu Yàllaa ko yor de. Ku ci nekk ci ñun rek na xool, ñenn ñi ñi ngi nekk ay cinquième position, ñi septième, ñi huitième position sax si seen yaay, ñii ay 15e si seen waa seen papa. Bu fekkee ne yor na ay ñaari soxna, ñetti soxna léeg-léeg, ah, mais ndax wërsëg wi nga war a am jotoo ci? Axakañ, axakañ. Kon loolu waxee ko daanu si saret la. Bari ay doom loolu tax te ñàkk, déedéet, déedéet. Mu ne kon rey sa doom ngir lan? Ragal mu bokk ak yow li nga xam si ne nii moom ngay lekk. Mu ne ko loolu garaaw na. Waaye te ak lan? Mu ne ko nit ki di njaaloo ak Ki nga xam si ne ni mooy soxnay dëkkandoom. Waaw, kon yonent bi sallam nee na dem njaalo ji feneen fu bokkut ak say dëkkandoo, fukki fukki jigéen yoo xam ni nekkuñ say dëkkandoo, njaaloo ñoom moo gën a sedd nga njaaloo nit ki njaaloo ak ki nga xam si ne nii mooy soxna Yàlla nag. Waaye lim ci teg mooy illaa man taaba, lu du ko tuub, wa amila amalan salihan, jëf ju ñaalam defoon mu remplacé ko ak jëf-jëf ju baax, jëf ju baax. Yàlla mu ne fa ulaayka yubaddilu sayyi'aatihim xasanaat. Yàlla mu ne ñooñu ñaawteef gañ defoon dama koy remplacé, defal leen ko yiw. Ulaayka yubaddilu sayyi'aatihim xasanaat wa kaana llaahu gafuuran rahiima. Yàlla mu ne ko jéggale la, ko bari yërmande la. Kon ñuy tuub te jéggal. Ba tey tax yonent bi alayhi salaam ci xadis ba Abu Hurayrata radiallahu anhu moo ko nettali, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ki nga xam ne mooy njaaloo, laa yazni azzaani xiina yazni wa huwa mu'min. Mu ne nit ki jamono ja nga xam si ne ma ngay njaaloo, moom nekkatul ak koo xam nekkul ak li nga xam mooy ngëm yàllaam, maanaam ngëm yàllaam dañ koy rekki, maanaam ñu ne dañ koy dindi mu tiimale ko. Kon jamono ja nga xam si nit ki ma ngay njaaloo, kon xam ngeen njaaloo garaaw na. Waaye kazalika mu ne ki nga xam si mooy naan sàngara, jamono jëmi naan sàngara boobu gëmul Yàlla. Waaye kazalika mu ne kay sàcc, jamono jëmi sàcc moom it gëmul Yàlla. Kon mbokk ji di xool ñett yi garaaw yi. Mu ne njaalookat ba muy njaaloo gëmul Yàlla, naankatu sàngara ba muy naan sàngara gëmul Yàlla, waaye kay sàcc it ba muy sàcc gëmul Yàlla. Kon li lu ko jar mbokk jullit ñu moytandiku bu baax a baax. Ba tey jëlee ci Abdullah mu ne dafa laaj Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko ban bàkkaar moo gën a màgg ci Yàlla? Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko an tajala lillahi niddan wa huwa xalaqak. Mu ne ko mooy nga wutal Yàlla moroom, wutal Yàlla ndend, te fekk moom moo la bind, moom Yàlla moo la bind. Yonent bi alayhi salaam di wax gravité bi nga xamante ne moo nekk ci njaalo mbokk jullit. Kon bu buntu ubbi buntu mbëggeel, loolu danger mënu ko raw. Ba tey Yonent bi alayhi salaam mu ne ñett ngi nii borom bi Yàlla subhaanahu wa taala du wax ak ñoom bi yawmal qiyaama, di leen sellal te du leen xool. Ñoom de dañu am mbugal bu mag bu metti. Mu ne magum jëm kilifa mag mag am 60 ans wala lu ko tegal, njaaloo di njaaloo, Yàlla da lay mere. Kuy def loolu Yàlla da koy mere. Ak buur, njiit, président boo xam day wax lu du dëgg, malikun kazzab, boo xam ne day wax nit ñi lu du dëgg, ak koo xam ne moom ab xiir la amul, ba pare foo ko fekk mi ngi ngande ngandelu di wane ne moom am na, mi ngi toll nii di jaay taar, di wane lu amul. Yonent bi alayhi salaam mu ne ñetti ñii Yàlla du wax ak ñoom, waaye kazalika du leen xool, waaye ñoom de dañuy am mbugal bu metti ngir liñ def dafa garaaw. Ab mag boo xam ne dafay njaaloo, ak njiit nekk président ba pare di wax lu du dëgg, ak koo xam ne dafa ñàkk ba pare di ngand ngand lu rëy rëylu. Kon mbokki jullit yi, loolu moo tax ba li nga xam si mooy njaaloo dafa nekk lu garaaw, nekk crime ci lislaam. Mu am nag ay asbaab yoo xam ne mooy sabab njaaloo. Moo tax benn shaa'ir, benn poète tëggee ko ne: nazratun fa ibtisaamatun fa salaamun fa kalaamun fa mawidun fa liqaa. Mu ne li sabab njaaloo mooy xool, xool gi Yàllay tere, nga ne xoj ji rek gis jigéen, xoj ji rek di xool naan nii la toll ak nii mu mel ak nangam nangam, di détaillé, te loolu kooku du sa soxna, loolu dafa xaraam charan. Moo tax mu ne xool bi ngay xool, te Yàlla ne woon na wa qul lil mu'minina yaghuddu min absaarihim, na nga wax jullit ñu góor ñi nañu sajj seen gis, waaye tamit nag wa qul lil mu'minaati yaghdudna min absaarihinna, na nga wax jullit ñu jigéen ñi nañu sajj seen gis. Kon doo ne da ngay xool rek di xool rek di continuer di xool, déedéet. Yonent bi alayhi salaam nee na njaari bët day njaaloo, seen njaaloo mooy xool. Kon ñu may moytundi ko bu baax a baax. Mu ne kon njaaloo li koy sabab li njëkk mooy xool. Boo xoolee après ginnaaw gi nga gis li ngay gis, daa di muuñ.
Boo muuñu moom it, bu fekkee ne ku ñàkk solo la, koo xam ne si ne nii xamoo fu muy taxaw, moom it daal di muuñ, daal di nuyoo, jege si ko, moom it daal lay fay. Ngeen commencé ko draaya, commencé ko tooñ, foo dëkk ak nangam nangam ak yu ni mel. Moom it mu leeral la nangam nangam, xam nga rek comme ni nga xamee li nga xam si ne mooy li xew jamono. Mu ne loolu bu amee ay waxtaan am, mu ne ginnaaw gi li am moom mooy lan? Rendez-vous, joxe rendez-vous. Mu ne buñ joxante rendez-vous, bu ñu daje nag musiba laa di am, te muy lan? Li nga xam si ne moom mooy njaalo googu. Moo tax lislaam indi barrière avant njaalo di am. Moo tax Yàlla ci aay bi njëkk jàng mu ne wala taqrabu, bu leen jege, bu leen jege. Kon Yàlla daf ñu teel a avertir, bu waxu bu leen def de, waaye bu leen jege. Kon sajji say gis, téye sa loxo, bul saafonteeg jigéen, bul bay accolade, déedéet. Yenn laami so yu bari moytu ko ak jigéen, ngir loolu mën na jur leneen. Wéet ak jigéen, yonent bi mu ne jigéen ak góor bu ñu wéetee seytaan moo leen ñetteel, mu ne naka moytu ko bu baax a baax. Kon yi lislaam da ci teel a jóg, bàyyiw nit ñi rek ak seen bëgg-bëgg, déedéet. Lislaam day contrôler ki nga xam mooy jullit bi, naan ko defal li, bul def lii, jaaral fii, bul jaar fii, waaye du ko boyal rek ci lu ko neex. Kon daal mbokk jullit yi, ñu bàyyi xel ci ne li nga xam si ne mooy njaaloo ci crime yi gën a mag ci la bokk. Ñaaw téef bu mag a mag a mag a mag la, luy alage la. Waaw, musiba yi alagaate njaalo ci la bokk. Nit nag warta mel ni comme bàyyi may, déedéet. Yàlla seet dafa tànn nit, jox ko responsabilité. Kon warul mel te man ni bàyyi may, saa bu amee bëgg-bëggam rek daal ne da ko dem faji, déedéet. Naka faje foo xam si ne dafa dagan, waaye mu bañ a dem ci loo xam dafa xaraam. Mbokk jullit ñi, lislaam kon dafa araamal li nga xam mooy njaaloo, mu considéré comme ci bàkkaar yu mag yi. Maanaam kon mbokk jullit yi, loolu ñu bàyyi ko xel bu baax a baax, xam ne mbëggeel moom lislaam daf ko taamu lool ci ñaar ñi nga xam ne sëy dafa dox seen diggante, ngir mbëggeel ak cofeel gi nga xam si ne mooy dox seen diggante mooy tax seen sëy mën a neex, comme ni ko Yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngale. Xam ñu ne ñun ñëpp ne ku bëggoon ki nga xam ne mooy soxna Aïcha la, bëgg ko lool, loolu moom kenn du ko nattable, wax ko it nit ñi dégg ko. Waaye kazalika ki nga xam ne mooy saxaaba mi jaar ci ay tànkam, waaye rawatina ki nga xam ne mooy Omar Ibnu Xataab, ndeysaan. Am benn bis mu wax soxna bu kàddu gi kawe, fekk am waajoo xam ne benn kenn ci saxaaba yi moom it mi ngi doon wax ak soxnaam, soxna wax ca kaw. Loolu taxul mu ne day dem boole koog Seydina Omar Ibnu Xataab. Mu ñëw ci bunt bi rek dégg baatu soxna ca kaw. Ah waaw, man damay bëgg a jommi xanaa, damay bëgg a jaaxle xanaa. Waaw, fi mu bëgg a dëpp dëpp pour dem rek, Omar ni këccët bunt bi ubbi, daal dajeek moom. Mu ne ko ah, dafa mel ni fi nga jub doon ñëw. Mu ne ko waaw, waaye man de li mu indi woon moom laa doon boole si, te fi moom laa fi fekk, moo tax mu ne xaaral kon ma dellu benn yoon. Mu ne ko ah, mu ne ko waaw. Mu ne ko ndaxte man kat sama soxna su may wax ak moom day wax ca kaw, loolu laa ko doon boole si, ma ñu fekk sa soxna di wax. Mu ne ko ah waaw, nu ñuy def, man dama ko bëgg de, ndax de kii moo ma sàmmal boppam, mooy ki nga xam ne mooy fóot sama yére, moo may yaral samay doom, moo may jàppale, wax ko ci yu bari daal. Mu ne kon nag ah, ñu leen di muñal rek. Kon cofeel googu moo war a dox ci li nga xam si mooy ñaar ñi nga xam ne Yàlla boole na leen, ñu nekk ay borom kër, mu nekk borom kër ak soxnaam. Waaye leneen li nga xam si moom lañu bëgg a gëmloo mbokk jullit ñi, nañu xam ne loolu du lislaam.
Yàlla nañu Yàlla jàppale, Yàlla mu dégg ak topp, Yàlla na Yàlla teg siraatul mustaqim. Allahumma salli nabina Muhammad wa ala alihi wa azwaji sallam taslima. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu. Ana waa Cap Sénégal Natangué Sunu Kër FM, seen mbokk la woon Imam Sall, moo ñëwoon ak yéen ci li nga xam ne mooy jotaay diine ci ajuma ji. Yàlla Yàlla defal jàmm àll jàmm àlaxira. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.